Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
7 at a ngi nii, benn coupe rek laa bëgg a jël, benn coupe d'Afrique rek mooy sama coupe d'Afrique. Ma bëggoon yéen ñiy seetaan ngeen partager, ñun ñu dem ci suñu vrai coupe d'Afrique. Li tax ma taamu heure bi ak waxtu wi, dama bëgg rek ñu dal tuuti rek, xam ne Nigéria Afrique la, xam nañu loolu. Côte d'Ivoire Afrique la, xam nañu loolu. Mais ñoom bu fekkee ne tey dañu taxaw pour xeex seen ndam, xeex pour yóbbul seen dëkk honneur, ñun Sénégalais yi tamit war nañu mën a am pas-pasu dégloonte ba mën a xeex pour taxawal suñu askan. Moo waral ma taamu waxtu bi. Ma bëggoon yéen ñu fi jot a nekk ngeen partager vidéo bi, ñu waxtaane la ñu commencé woon 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Salaamaaleykum sama gaay, sama gaay, liggéey bi benn kese la. Jaar naa fi ay at ñu naan l'insulteur public. Jaar naa fi ay at di leen wax ban doomu aadama la ñuy jëflanteel, kan mooy Macky Sall. Kenn dégluwul. Jaar naa fi ay at di leen saraxu, di leen wax ngir Yàlla, ngir Yàlla, Sénégalais yi nañu leen dégloonte, nañu leen dégloonte. Kenn dégluwul. Te ba tey jii kenn dégluwul. Li tax ba tey jii kenn dégluwul mooy Sénégal dafa toll ci guddi yoo xamante ni kenn xamul fu ñu jëm ak moom. Te ba tey jii ñii ñi ngi wax màggal gi, ñii naan gàmmu gi, ñii naan ngénte li, mbaa céet bi, mbaa nangam maa ndangam, wala sax Coupe d'Afrique. Ba ñu bari intéressé wuñu, jël seen temps rek concentré wu ci actualité, xam ne ñun li dal ci suñu kaw musul dal ci kaw benn réew fii ci Afrique. Te dama leen di jox firnde yi, parce que yeneen réew yépp mën nañoo xëy am mbetteel, mais ñun amuñu mbetteel, parce que 12 ans, 12 ans ñuy xeex benn nit muy Macky Sall. 12 ans, 12 ans ñun Sénégalais yi ñuy jàmbat hôpital yu taxaw, faju gu wóor. 12 ans ñuy jàmbat dund gu seer, kër yu cher, courant bu cher, ndox muy manqué, màggal yi sax ñuy couper ndox yi, du ñu am ndox. 12 ans, 12 ans ñun Sénégalais yi ñu dëkke loolu te kenn fajaluñu ko. 12 ans ñu ànd ak ay politiciens yoo xamante ni ñii nga xamante ni ñoo nekk parti au pouvoir ñépp, kenn du ci wax dëgg, ay naafiq di dunde Sénégalais yi. Ba tey jii, ba tey ñenn ci ñoom bëgg a taxaw ne non, ñun la ñu àndal. Amul problème, mën ngeen ñëw ànd ak ñun, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Mais nag bu leen fàtte ne ñun at yi ñu toog di ko jooy yépp, yéen a ngi nekk ci seen galayaabe, faalewu leen sax askanu Sénégal. Baay Faal, ngir Yàlla, xeex bii ñu jëm nii du xeexu yolomal tubéy, du xeexu ay carax, xeexu takk sa tànk, takk sa ndigg ba mu dëgër, takk say dàll ba mu dëgër, ñu dem jàkkaarloo ak Macky Sall. Ba may njëkk a génn di ko wax, ñu bari farataaluñu ko, parce que li taxoon farataaluñu ko, man dama jóg rek fi ma war a mujjee ma tàmbalee fa, parce que maslaawuma woon. Moo waral ñu tudde woon ma l'insulteur public, parce que dama doon saaga directement, directement.
Te ñi may saaga directement xam ne kii ñun lay waxal. Ma jële ci lu ne, lu ne jële naa ko ci, lu nekk jële naa ko ci. Tëdd naa ci kaso, jële naa ci feebar, jële naa ci tànk bu damm, naqarlu naa ñàkk sama waajur, ñàkk sawaay. Boobu xeex dafa war a continuer, dafa war a continuer. Man de laa wax, man lii nga xamante ni moom laa jóg jublu, aw ma ci teggin, aw ma ci kersa. Dinaa joxe message nag, dinaa joxe message bu dëgër, commencé ko ci benn doomu aadama boo xamante ni mën nañ ne suñu dëkkandoo la, mën nañ ne suñu grand frère la, muy grand Kamou, ñu di ko wax Badio Camara. Nga xam ne tey noflaayu Sénégal, ndamu Sénégal, puukare gi Sénégal war a puukare at yi ñuy ñëw jëm 2025, 2026, lépp tey mi ngi sa loxo, mi ngi sa kaw table. Grand Kamou, Badio Camara, man jàmbaar moo mës a nekk sama équipe. Lansar dëkkuma fa, yeewoowuma fa, mais lépp lu ñu mës def rek ànd naa ci, parce que man ak ñoom ñoo bokk équipe. Man jàmbaar rek moo doon sama équipe. Grand Badio Camara, président Conseil constitutionnel, s'il te plaît, s'il te plaît, bul nangoo nekk con constitutionnel, bul nangoo ànd ak con constitutionnel yi, parce que da nga am avenir fii Sénégal. Say rakk a ngi fi, say doom a ngi fi, say jarbaat a ngi fi. Grand Badio Camara, Badio Camara, man xëy na ñu bari dañu naan waa ji amul kersa, mais man yow dinaa la wutal kersa, dinaa la wutal kersa. Te lii ma lay wax nii ak lii ñuy bëgg yow nga jublu ci comme doomu Sénégal, pas décret wu Macky Sall, mais doomu Sénégal. Ngir Yàlla, Badio Camara, Grand Kamou, man jàmbaar laa yeewoo, man Lansar laa mës a am ci équipe. Ñu dëkk ak yow, jox la cër, jox ko sa njaboot. Kon Baye Fall bi, Assane Diouf mooy wax ak yow, parce que bugguma egg ak yow ci ñàkk teggin. Te fii ñu jëm nii, xolal, amaluñu kenn teggin. Man dama koy wax léegi, man de xolal jeex na, parce que intervention yi da doon taxaw chaque jour, defaral wax ji, changer lii, changer lii. Te loolu yëpp daf ñoo wàññi doole ñun, parce que boobu kii, maanaam kii olof yi ñooy wax ne njëkk a saaga yàkkamtee xeex la. Olof yi ñoo wax loolu, njëkk a saaga yàkkamtee xeex la. Te man de ba may saaga damaa yàkkamtee xeex, parce que damaa dégg benn doomu aadama boo xamante ni ñun askanu Sénégal ñoo ko jël fal ko président en 2012. Premier manque de respect bi ma njëkk a jàng ci moom, benn jigéen bu ñuy wax Aïssa Cissé, nekk CNN États-Unis, invité jabaram mu toog. Jabaram jooju ànd na ak moom campagne fii Sénégal. Jabaram jooju xam na ne jëkkëram dafa bëgg a nekk président. Jabaram jooju topp na léppi jëkkëram ba jëkkëram nekk suñu président. Mu toog ak ndaw soosu ñuy wax Aïssa Cissé, nga xam ne Gambien la, di reporter, journaliste bu CNN. Dem leen ci VAR bi ngeen seetaan ko. Ndaw si posé ko première question internationale bi Marème Faye njëkk a am, ne ko: yow, est-ce que xalaatoon nga ne sa jëkkër dina mës a nekk président? Xoolal, amul kersay sax ne ah, amoon naa ci yaakaar, may def ne déedéet, xalaatul woon ne jëkkëram dina nekk président. Ñun erreur boobu ak accident boobu moo ñu topp ba tey jii, parce que ku ànd ak sa jëkkër muy wut réew, di attaquer président, di dem di campagne, di jàkkaarloog askan bi, ngay takk sa ndigg di ànd ak moom.
Kooku bu ñu demee ba jabaram toog ne musul yaakaar na jëkkëram dana nekk suñu président ñun, kon accident bi gën a garaaw ci histoire Sénégal moo nekk noonu. Sénégal mën nañoo bañ a saagante bu ñu dégloontee, barke yonent Yàlla Muhammad. Mën nañu bañ a dóorante ci bu ñu dégloontee. Mën nañu bañ a am kenn am problème ak sa morom ci bu ñu dégloontee. Respectante, parce que respect par force la. Respect kenn du ko ñaan. Respect kenn du ko ñaan ci àdduna, dañ la koy jox par force, nga delloo ko nit ki par force. Buñ la ko joxul par force, xoolal, da nga koy jël par force, parce que dañ la war a respecter par force. Foofu la ñu toll ak Macky Sall tey. Tey jii daf ñu war a respecter par force, njabootam respecter ñu par force, képp ku muy àndal respecter ñu par force. Te tey jii lay commencer, dimanche tey bii jëm suba altine la war a commencer. Ñun doomu Sénégal yi, man d'accorduma, d'accorduma benn yoon may yeewu ñu ne xare Badar, ma ne su ma ko fekke woon, non, ci saaba yi laay bokk. D'accorduma benn yoon ñu ne Serigne Touba, ma ne non, su ma ko fekke woon kon nasaraan yi. Ah, d'accorduma benn yoon nga nekk xaadir wala laayeen wala nga nekk tiijaan wala nga nekk ñaseen wala ba ci jàngu bi tey ñi taxaw xoolal ànd ak ñun ci lépp. D'accorduma kenn nag ak kilifa goo mënti doon ci Sénégal. D'accorduma Sénégal toll fii mu toll tey, yow nga taxaw ne da ngay am looy rus wala koy may kersa wala nga bañ a génn exprimer wu waxal sa njaboot wala say taalibe sax nga waxal leen. D'accorduma ci kenn di ma noot. Man d'accorduma ci kenn di ma noot ci àdduna. Jaar naa fi budul benn du ñaar, waxtaan naa ak yéen budul benn du ñaar. Sa boobu am naa beneen liggéey bu ma mën a def, mais defuma ko. Dama jiital sama askan, samp leen ci sama biir xol, ànd ak ñoom ci lépp. Mu commencé ci nañu ànd bég, nañu ànd nekk ay nit. Sénégal, ah, affaire yi, ah, Serigne Touba bu toogoon rek àndul ak ñoom dem xeexi ko, ah, kon tey lu ñu màggal de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demul woon xare Badar tey, kon du ñu am Serigne Touba de, du ñu am koo xamante ni xam nga yonent bi la ñuy toppal di ñu ko jàngal. Sénégal, nous on a tous les respects. Ba pare Yàlla may ñu lépp ci suñu suuf. Benn waay jóge fële, comme ni ma leen ko waxee léegi, dafa lu ñu dara lu baax, dara lu baax, di wax di mattu mattu biir. Xam ngeen kuy mattoo noonu, mattu biir. Gor dëgg buy mattu sa xolal day wane ne gor dëgg, gor 100%. Dem leen ngeen gëstu ko, même ba ci xeetu américain wala dara, bu ñuy matt xolal dañuy mattu, da ngay xam ne ñii da ngay gis seeni bëñ, dañuy mattu mattu. Mais kii mattum biir la yor. Mattum biir mooy nga nekk ak askan, ñu dénk la askan bi ba pare, xolal nga leen di matt ci biir ba pare di ëf ci biti. Kooku mooy Macky Sall. Sénégal, ah, wallahi billahi, man Assane Diouf de duma dellu ginnaaw. Billahi wallahi, man Assane Diouf duma dellu ginnaaw, parce que mën naa juum benn yoon bàyyi mu jàll, nga juum ñaari yoon nga bàyyi mu jàll, mais juum ñetti yoon yee waru leen yéen jeunesse bu Sénégal. Juum ñetti yoon waru leen yéen jeunesse bu Sénégal. Te ñi leen di juumloo ñi ngi fii, ñun chaque fois ñoom la ñuy fekki, mu neex leen mu naqari leen, muy màggal, muy gàmmu, muy lépp, Fu ñu jàppe ba jekku war a dóor, ñoom ñu téye suñu loxo ba pare bëgg bu seen màggal yeeg seen gàmm yi ñëwee wala seen cant yi wala seen lu mu mënti doon, ñun ñu topp seen ginnaaw. Ñi leen di juumloo, ah, ñi leen di juumloo, ñu dëkk ak ñoom. Ku wax dee, ku wax rek dee. Ba man 3 fan yi dama ne est-ce que waruma dem ànd ak waa jàngu bi wane ginnaaw, parce que bu ñu demee ba jàngu bi taxaw jël askan boo xamante ni, dëkk boo xamante ni, réew moo xamante ni 18 000 habitants, xoolal ñooñu taxaw ne ànd nañu ak yéen ci lépp bay digal seen njaboot yi pour ñu génn xeex yi. Te ñun 95% yi ñuy wax ne ay jullit lañu, ñi ñu jiite ñu leen di màggalal, di leen gàmmul, di leen defal lépp, bu ñu waxee ñu ne ñoom ñi ngi wax ci suuf, ñi ngi wax ci suuf, te buy neex ci kaw la ñuy wax, te bu mettee ci beneen côté bi tamit ci kaw la ñuy wax. Kon ñi ñuy tardeel ñoo ngi suñu biir. Dëgg neexul de, dëgg neexul. Sama yoon ci koo mënti doon ci Sénégal. Xoolal li ngay protéger rek laay protéger. Booy protéger sa maam, damaa bëgg a protéger sama maam. Booy protéger sa waajur bu jigéen, damaa bëgg a protéger sama waajur bu jigéen. Booy protéger sa doom, damaa bëgg a protéger sama doom. Booy protéger sa kër wala sa alal wala lu mënti doon, dama ko bëgg a protéger. Te ñii ñuy juumloo, wallahi billahi, ñoom ñoo ñu teree egg fi ñu jëm ñun. Ba pare ñu ñuy seetaan. Ñooñu ñun xam nañu leen. Ba pare nangu leen a defal lépp, nangu leen a jox lépp, te heure buñ ci eggee rek ñu di ñu seetaan. Heure buñ ci eggee rek, wallahi dañ ñuy seetaan. Sénégal, man sama yoon ci Coupe d'Afrique wala sama yoon ci Coupe du monde wala sama yoon ci lenn, parce que loolu yëpp benn pot lañ lay jox, pot boo xamante ni xolal pot boobu li ko defar, xolal lépp mi ngi sa kaw suuf. Bu fekkee 7 kilo la wala 8 kilo wala 4 kilo, xoolal yow am nga fii Sabodala booy xamante ni wallahi at bu jot mu génneel la ay tonne or, ay tonne Sénégal, ay doomu sénégalais di fa rey seen bopp. Ñu dem sax ba fekk leen fa ay étranger di leen noot pour nangu seen suuf. Xoolal de ba rey ci ay nit. Buumu njaamee la. Léegi ñu dem ba toll foo xamante ni benn con constitutionnel moo tax may wax ak yéen waa Conseil constitutionnel. Dama ne benn con constitutionnel taxaw jàkkaarloog ñun sénégalais yi di ñu wax ne bu ngeen ñëwul, yéen opposition bi laa bëgg ngeen déglu bu baax nag, bu ngeen ñëwul ñu dialogue, am na yeneen force yoo xamante ni dina ñëw ñàkk nangu nguur gi, maanaam coup d'état constitutionnel, coup d'état directement ci làmmiñu président. Après ngeen toog, ku nekk nekk ci li la neex, ngeen defe ne ah, ngeen defe ne ah, ñi leen di tardeel ah, kenn ci ñoom mooy def retour fii pour wàllu si leen ah. Barki yonent bi Serigne Touba, li mu leen waroon defal yépp defal na leen ko ba pare. Li ci des yéen a koy defal seen bopp, mooy dem xeex pour seen avenir. Barke yonent Yàlla Muhammad laa leen wax, billahi wallahi wa taalaahi, loolu rek mooy waat. Barke Seydina Muhammad, xoolal kum fi mënti doon, xoolal lam leen doon defal, defal na leen ko ba pare, bàyyee leen li ci des pour ngeen mottali liggéey bi. Mais ay nit yoo xamante ni chaque fois dañuy ci ñun la ñuy nekk, ah, ci suñu kaw la ñuy nekk, ñu jox leen lépp, ñu ñuy dundee, di climatiser, di étage, di galayaabe, di dawar ay voiture climatisée, di sol seeni jasneer, di sol seeni marocain, lu ne.
Lu ñu bëgg rek yootu ji ko, te ñun ñoo leen koy jox. Ñun ñooy liggéey di leen ko jox. Baye Fall, wax ju egg, wax ju egg mooy indi ñàkk teggin ak ñàkk kersa. Wallahi, wax ju egg mooy indi ñàkk teggin ak ñàkk kersa. Moo tax ma am fu may yamale wax ji. Yéen jeunesse bu Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, yéen jeunesse bi laay waxal, waxuma keneen. Seen ëllëg ak seen ëllëgu doom yi, seeni dëkkuwaay wala seeni oto wala seen waajur yu nekk ci wér-gi-yaram wala lu mënti doon ci àdduna, wala hôpital yu baax wala yoon yu baax wala seen taatu kër yi ñu mën leen ko defaral, di leen defaral ñoom fi ñuy jaar rek. Jëlal lépp nag, lépp loo xamante ni ñi ngi lay wax ne moom lañ la defal, mooy ñoom fi ñu soxla di fa jaar. Mais yow, mbedd mi nga dëkk, ci ndox mi ngay jaar ak oto boo mënti dawal. Quartier bi nga dëkk, ci ay tali yu nappajoo ngay jaar ak foo mënti dëkk ci Sénégal nag. Bu fekkee ne damay fen, bind leen ne day fen. Bu dul route nationale fii ci Sénégal, wax ma ban quartier. Médina gee nga xam ne bërki démb xeex bi yëpp, xeex bi yëpp dañ koo xeex, wane seen ngor. Médina boobu, xolal, du mbedd mu baax, du tali bu baax, du lenn. Nga dem ci yeneen dëkk yi, demal Grand Yoff, demal Xaar Yàlla, demal Wakaam, demal Yoff, demal Ngor, ñëwal Parcelles, Géejawaay, Pikine, Kër Massar. Duggal, duggal, yow, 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 tontul, tontul, nga génn nga defal ma lu baax foofu ci quartier yooyu ma la limal, lu fa baax. Ñuy jël ay 18 milliards di ko def ci ay corniche te ëpp na ko. Jël ay 200, presque 400 milliards di leen ko defal ci ay terre te amu leen hôpital yu ngeen fajoo. Jël ay 300 et quelques milliards def ko ci BRT, BRT, BRT boo xamante ni ki ko fi def ak ay ñaawteefam ak mbonam ak soxoram, iñaanam, moo tax mu ne dee du dem te leerul. Te wóor na ma wóor Yàlla ne billaahi wallaahi, xolal, jaar na fa ak jabaram, ñu naan inauguré, inauguré wi de. Booy inauguré, da ngay inauguré lu pare, parce que li ngay inauguré, ñi ngi koy defal ñoom ñoo nanguwul mu egg, parce que mosoo leen a defal dara lu baax, mosoo leen a defal dara lu baax, lu dul ñi nga àndal rek, ñi nga àndal rek ñooy taxaw ba tey. Lépp lu Assane Diouf waxoon ci ñoom rek dafa ñëw nekk dëgg, parce que ñooy démissionné. Man de démissionné wu ma, man fi ma nekkoon démb ak bërki démb fa laa nekk ba tey. Askanu Sénégal, askanu Sénégal, réveillez-vous. Duma mës a démissionné. Tey laa gën a mën a lii, tey laa gën a la ma doon def démb, tey laa ko ma gën a mën a def, parce que tey la ñaawteef yi gën a yokk, tey la yabaate gi gën a yokk, tey la reewande gi gën a yokk. Ñuy manquer de respect chaque jour. Administration bu Sénégal, yéen général yi, yéen commissaires yi, yéen militaires yi, Macky Sall, Macky Sall la tudd, te yéen ay Sénégalais ngeen. Dégg ngeen benn allié, benn allié boo xamante ni moo fi njëkk a taxaw, moom ci boppam moo njëkk a taxaw ne Sénégalais yi, Macky Sall mii, buñ demee ba am ko président, Non, kenn xamul fu Sénégal jëm. Ñoo ngi ci incident yu garaaw. Dem leen ci VAR bi, Souleymane Jules Diop saaga fi suñuy sëriñ. Souleymane Jules Diop moom moo génn di ñu waxaat, xam nga, ay yóbbu na njabootam fii, ay xam nga, di jéem a xolal diviser pour mieux régner, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne ci seen kaw la ñu jëm. Après ñenn ñi di ko jox sax, xam nga, yenn taux de pourcentage yi. Te Souleymane Jules Diop boobu 2012 ba léegi ci luy toroxal Sénégal rek lay dox pour intérêt boppam, mais du wax dëgg jamais, te musu koo wax, musul wax dëgg. Après ngeen bëgg ko may benn pourcentage. Sama gaay, wallahi man bi may xeexa, xeexuma woon pour sama bopp kese, dama doon xeex rek pour jàmm Sénégal, wallahi. Li tax may wax nii, pour armée bi ak maanaam institution yi nekk ci dëkk bi, maanaam police, gendarmerie, armée, ñooñu ñëpp laa bëgg ñu déglu li may wax. Man États-Unis laa nekkoon. Xam naa ne ku ci nekk ci yéen bëggoon nga tey nekk États-Unis ba nekk ci sa bopp, di liggéey, di yor sa dollar, di xam nga, di ko def comme ni ko ñeneen ñi di defee. Loolu Yàlla mayoon na ma ko, ma gis lu ma naqari sama réew, ma jàkkaarloog ñoom, xoolal ñi leen koy teg, xoolal samp ko ci. Man maa ko fi njëkk a def, maa njëkk a taxaw biir New Orleans, ma ne hey, ba ñu wuyu ma, maa ngi leen maa jël kaba katt ndeyam ci biir palais bi. Fàttaliku ngeen ko, ah? Loolu mooy dañ ñu war a respecter par force. Nekk ci jamono yi, hey, moytu ko doomu police la, hey, moytu ko commissaire la, hey, moytu ko commandant la, parce que yéen a woote ay at ngeen di woote ne da ngeen a dund démocratie, te dundu leen démocratie. Parce que man bu may dem di wuti passeport damay yóbbu tur, bu ma amee problème police bu may dem damay yóbbu tur, ma demee maay doomu diw wala maay diw wala maa mel nangam wala maay général wala maay lii. Dëkk boobu amul démocratie. Ana yéen jeunesse bi nga xamante ni yéen policiers yi ñu ci bari samay xarit lañ, barki yonent Yàlla Muhammad. Te li may wax ni waxuma ko ci ay kii, bu ma ba heure bu ma génnee man su ma naroon a def ñaawteef sax pour wàññil leen liggéey ñoom, wàññil leen liggéey administration bu Sénégal, wàññil leen rek coono yi ñuy nekke, dina tax xolal ma am kersay bañ a def ñaawteef. Parce que toppatoo wuñ leen benn, lijjantiwuñu yéenay kan, ñaar, ñett ñi leen féete kaw. Chaque jour dañ leen di wan ne rek ñoom ñoo leen féete kaw, di leen utiliser, di leen def looloo xamante ni wóor na leen ci seen biir xol yi ne neexu leen. Mooy xëy jàkkaarloog sa askan di leen dóor ay balu fetal wala nga leen di dóor ay lacrymogène ba ñu am ñetti doomu Sénégal yoo xamante ni génn nañu àdduna ci biir semaine bi ngir Macky Sall. Yow nga ne sénégalais nga, drapeau national ngay supporter, drapeau bi nga wax ne yow moom ngay dooleel. Baay Faal kuy dooleel drapeau bi du déglu beneen doomu aadama di ko wax ne ko defal lii rek mu def ko, te mu wóor ko ne lii même buñ lay fay, même salaire bi, xam naa metti na, metti na, ñun xam nañu lépp metti na, problème yi bari na, xam nga, ñi ngi dundee seeni milliards, di sàcc seeni milliards, mais nga am ngor rek, nga am ngor rek nga ne non, lii duma ko def sama askan ndax benn doomu aadama, parce que 18 millions sénégalais ngeen jël leen, xoolal, def leen minus Macky Sall. 18 millions sénégalais ngeen jël leen def leen moins Macky Sall, minus Macky Sall. Come on brother, come on brother, nooteel gi day jeex. Come on brother, défendrol sa njaboot, parce que ñi ngay dóor balu fetal ci mbedd mi sa njaboot lañu.
Défendre sa doomu nijaay wala sa doomu bàjjan wala sa dëkkandoo wala sa mbokk wala sa mbokk taalibe wala sa doomu sëriñ wala sa doomu collègue wala ku mënti doon, please, ngir Yàlla. Parce que loolu nga waat bi ngay dem di sol suñu tenue, waatuloo woon pour protéger Macky Sall ci ay dégâts. Sénégal, ah, man Assane Diouf, ah, looloo tax musuma bëgg dara. Ba ma ñëwee Sénégal ba léegi, lu nekk dégg naa ko. Bi ma ñëwee Sénégal, bi ma commencé xeex beeg léegi, wallahi, Assane Diouf président sax dégg naa ko, ma ne leen mukk ci àdduna, dem leen ci VAR bi. Assane Diouf maire, ma ne leen mukk ci àdduna, dem leen ci VAR bi. Assane Diouf député, ma ne non. Xam nga li ma la ba bi may dem man di am ñu may àndal ci wàllu politique, dama taamu sama kër baay Ablaye Wade. Li may wax, yéen waa PDS, yéen laa bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax. Bi fi Yewwi Askan bi nekkee, Khalifa Sall consulté ma. Bi Bougane taxawee ak dëggal suñu bopp, woo ma, wallahi mi ngi may dégg, Khalifa Sall mi ngi may dégg, ne ma: "Assane, élection législative yi nan la ñuy def? War ngaa ñëw ñu toog waxtaan, parce que affaire yi dafa war a changer." Far Yàlla def ñu bloqué ko. Boobu Yewwi Askan Wi mi ngi fi, Yewwi Askan bi mi ngi fi. Ma am 100 %, parce que ki formé, ki taxawal Yewwi Askan bi, wallahi bokk naa ci ñi mu njëkk a consulter, ñi mu njëkk a waxal. Këram, immeuble Kébé. Ñu ànd, man ma génn ne non, sama kër baay, sama baay Ablaye Wade, man dama koy wax, dama koy wax 100 %. Wallahi du man doomu Ablaye Wade laa, du ma PDS, doomu Ablaye Wade laa. Bi may jóg di xeex pour Karim Wade, dama doon xeex comme kuy xeexal sama frère. Yéen waa PDS, déglu leen li ma leen di wax bu baax, parce que yéen laay waxal. Billahi wallahi wa taalaahi, bi may jóg, pouvoir yi nekk fi, ah, Cheikh Dieng woo ma, ah, ay kilifaa ngi fii Géejawaay, woo nañ ma ne ma duggal ci liste yi, ma ne leen non. Ku nekk wax, ma ne leen non, parce que man dama ne woon bis bu may dem Assemblée nationale, du ma fa dem ci parti boo xamante ni dañ lay conditionné, wala parti boo xam ne dañuy wax ne ñoom nii lañ koy defee, dañuy dem ba du ñu topp réalité yi. Dernière minute la ma Cheikh Dieng woo téléphone, wax ak man ne ma: "Assane, yow bul kii, xam nga réew mi moo la soxla." Cheikh Dieng, maire Djiddah Thiaroye Kaw, ancien maire. Guddi dama yónnee ma sa carte d'identité rek, xam nga ma kii la ci liste yi. Dama la ko ñaan rek, def ko ngir sa papa. Billaahi wallaahi wa taalaahi, loolu la ma Cheikh Dieng wax. Ma photo sama carte d'identité ci saa si, yónnee ko ko. Ba tey jii daw ma taxaw présenté wu kanam ak ginnaaw, bàyyi lépp dem ànd ak wàllu xeex benn nit boo xamante ni dafa mel ne yéen, maanaam lépp lu ñuy wax ci Macky Sall rek, maanaam yéen dund ngeen ko quoi, loolu ngeen di dund, yàgg ngeen koo dund ak moom. Yéen waa PDS, le lendemain élection ya rek la doxalin bi soppeeku ci ñëpp nag, ci ñëpp. Du ma tudd turu kenn parce que am naa kersay da, maanaam damaa rus. Yéen waa PDS, xanaa da ngeen a fàtte ne ñun ñoo commencé woon xeexu Karim Wade? Xanaa da ngeen fàtte ne man bi may commencé di toog di wax yenn wax yi, Karim Wade taxoon ma di ko wax? Yéen waa PDS, yéen waa PDS, yéen Est-ce que xam ngeen ne yéen jeexal ngeen seen maanaam yoonu politique fii Sénégal? Man maa leen koy njëkk a wax, parce que xam naa ne sama papa Ablaye Wade am na lu ko naqari trop ci tey Sénégal war a wëlbatiku comme 2012, te moom ba mu fi nekkee mu mënoon a téye lépp ci ni mu ko neexee, parce que amoon na pouvoir yépp. Mu yolomal buum yépp, bàyyi ñépp ku nekk def li la neex, ba lii ñu dal dal ñu ci, ñu nekk di ko xeex 12 ans. PDS 12 ans ñuy xeex, 12 ans après yéen ngeen wëlbatiku war a dem ànd ak Macky Sall ak lu mu mënti doon ci àdduna, 12 ans. Ma wax ñenn ñi di ko wutal njeexintal quoi, di wax naan non, xam nga loi la ñuy topp. Non, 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 da ngeen a yàgg a laaj loi, da ngeen a yàgg a topp loi, da ngeen a yàgg PDS, dañu yàgg a topp maanaam démocrate moo samp PDS. Papa Ablaye Wade démocrate, 100% démocrate, koo xam ne tey bu meloon ne comme kii fi nekk, xoolal ba tey jii moom mooy nekk président bu Sénégal ba tey jii, parce que amoon na moyen yëpp, doole yëpp pour teg police suñu kaw, teg gendarmerie suñu kaw, teg militaire yi suñu kaw, def lu ko neex. Mais mu yolomal buum gi parce que démocratie, ñu ne Parti démocratique sénégalaise. Yéen tey yéen a def lii sénégalais yi quoi. Ñun amul xeex bu ñu fi xeexul. Xeex nañ fi pour Karim Wade ay at. Barki Sëñ Touba, man sama loxo ci kaw, billaahi wallaahi, amul xeex bu ma xeexalul PDS. Ba bi ci mujj nii dama ànd ak ñoom dem xeexi. Bi Cheikh Dieng di ñàkk maire bi fii, ñuy sàcc maire bi ci loxoom, man ak yéen ñoo àndoon, yéen waa PDS, man ak yéen ñoo àndoon di xeex ci mbeddu Pikine yi. Man ak yéen, kan moo ci mës a taxaw génne njëgu essence wala njëgu tiset wala lenn wala pétale yi doon explosé ci dëkk bi yëpp ne Assane Diouf am defal lii? Du kenn, du Cheikh Dieng, du kenn ci yéen. Sama xaalisu bopp, barke yonent Yàlla Muhammad. Yéen waa PDS, defal leen meeting fii Aynoumane école 12, ñëpp ne non, meeting bii moom benn la fi. Ba ñoom ñi fa ñëwoon sax dañuy am mbetteel ci loolu. Ñëpp naan ma: "Assane, da ngay def rentrée politique." Ma ne leen: "Non, non, damay jàppale waa PDS wàllu, moo tax may def lii, te bugguma comme Cheikh Dieng, papa Ablaye Wade moo ko doon xeexal, papa Ablaye Wade yoratul kàttan bi te ay doomam a ngi fi, man maa ngi fi, dama koy jàppale." Te boobu wallahi, wallahi, billahi, munoon naa nekk Assemblée nationale comme Guy Marius Sagna, comme Abbas Fall, comme Birame Souleye ak ñeneen ak ñeneen. Wallahi, billahi, barki yonent Yàlla Muhammad. Mais xooluma woon man pouvoir yi, dama doon xool xeex bu egg, xeex bu egg, parce que man toujours Macky Sall lay jàkkaar lool, toujours Macky Sall rek mooy sama problème. Lijjantiwuma ay xaram, ay bëyam, ay markatu taatam, lijjantiwuma dara. Ñu dem ba ci cappaandaw li, ah, matul sax fanweeri fan. 2012 ba léegi matul fanweeri fan, ñu ànd ak yéen di leen gunge, yéen waa PDS, di leen xeexal, di bàyyi suñu lépp, di jël suñu alal di ci def. Karim, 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 c'est fini. Man maa leen koy njëkk a wax, c'est fini. Lépp lu Karim Wade waroon a am tey Sénégal, wala lépp loo xamante ni ay pouvoir la yu ko waroon a samp, yéen effacé ngeen ko, parce que yéen ñëpp yéen a ànd taxaw ne élection mooy fal président, ah, élection mooy fal président, ah.
Sénégalais yi préparé seen élection 2012, 2019, ñu sàcc, ñu préparé waat ko 2019 ba 2024. Yéen ngeen dem ànd ak Macky Sall naan droit quoi, droit, droit, droit. Yéen amatu leen benn droit ci réew mi. Billahi, sam papa Ablaye Wade, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér-gi-yaram, mu fekkee li njëkkoon a génn ci làmmiñam mooy Sonko mii, xam nga li ma la wax, bàyyi leen ko xel ba pare jàppale leen ko. Macky Sall musul ànd ak yéen ci mbeddi Sénégal yi PDS. Macky Sall musul keroog bi 2009 ba bisu tey bii, Macky Sall musul taxaw fu PDS di wute dara, musu fa taxaw, musul am. Parce que dama suivre lépp PDS, Macky Sall musu fa dem, musul sax taxaloog loolu. Man ma def ko, ah, suñu frère Ousmane Sonko ànd ak yéen xeex ba ngeen am lii ngeen am yépp. Baay Faal yi, ah, lii génn ci man tey yépp sama xol la, sama maanaam li ma dund rek laay génne. Man dunduma théâtre, duma ko seetaan, dunduma football, duma intéressé wu ma, dunduma ay làmb, intéressé wu ma. Lenn rek laa dund mooy actualité, fan la ñu jëm ak Sénégal, parce que loolu moo ñu tardeel. Dañoo manipuler, dañu manipuler ay làmb, ay Coupe d'Afrique, ay ngénte, ay màggal, ay gàmmu, ay appel, ay xolal ba li ñu bëgg a xeex ñun duñ ko xeex, duñ ko xeex. PDS lu mu bon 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 bon, bu Ousmane Sonko nekkoon ci biti sax mu demee nii, ah, man du ma am dara lu ma naqari, mais Ousmane Sonko dafa nekk ci kaso bi, ci xeexal sénégalais yépp, xeexal leen yéen, ma ànd ci ak moom, parce que tooguma woon ci tuuti, dama ànd ak moom, dama nekkoon ci terrain bi wàllu yeew yi ba bi ñu sàccee meeru Pikine bi, mi ngi may dégg. Barke yonanti Yàlla Muhammad, chaque minute dama koy message, chaque minute dama koy message, chaque minute. Dama demoon ba man ma ne gaan bi Yàlla bu mu yaakaar ne sax Assane Diouf mii, parce que bugguma woon rek lu dul mu ñëw ndax kàttan ak maanaam pouvoir yi ko Yàlla may fii Sénégal, pouvoir yi ko Yàlla may, ma bëggoon rek mu ñëw, xam nga, jàppale ci waa wàllu bi ñuy xeex. Fàttaliku leen ko fii Jidda Caaroy Kaw, mu bàyyi léppam jóge Ziguinchor, bàyyi léppam jóge Ziguinchor ñëw. Bi ñëwee ci salle bi muy dugg noonu, bi ma ñëwee ci kanamu taxaw ci oto bi taxaw rek, defe naa am nañu am vidéo yi. Wallahi, baat boobu la ma njëkk a wax. Non, su ma ñëwul woon moom xam naa ne di nga ma mere quoi. Billahi wallahi, man maa taxaw ci buntu oto bi bi muy wàcc, te oto bi dafa ñëw may kii, xam nga, mu ne gars yi, xam nga daal ne ma Assane da ngeen koy gis, am na mosoon naa gis vidéo bi. Khalifa Sall am jaara faama. Am na loo xamante ni, ah, boo ko defee askana ku la dénk askan juum. Moo tax yéen effacé ngeen lépp Karim Wade fii Sénégal. Man maa leen koy njëkk a wax, billahi wallahi wa taalaahi, effacé ngeen lépp Karim Wade, parce que dafa am lu ñu ko doon muñal, dafa am lu ñu ko doon muñal. Man mii ma dik ko muñal, bis bu nekk ñuy génn mars xeex, xale yi di dee, ñuy dóor ay lacrymogène Karim Qatar, ñuy tëj ci kaso yi Karim Qatar, ñu ñuy bundu xatal noot lépp Karim Qatar. Karim mënta toog sax ci caméra jàkkaarloog ñun rek, xam nga, di wax ak ñun chaque mois wala chaque 2 semaines. Te lii barke yonanti Yàlla Muhammad, billahi, papa Ablaye Wade mi ngi may dégg. Bi ñu mujjee gisante man ak moom, loolu laa ko wax, ma ne ko del wax Karim muy communiquer rek papa, parce que sénégalais yi dañuy soxla communication.
Mu ne ma incha Allah. Te ba tey jii taxul Karim Wade di communiquer ak ñun lu dul bind. Ñu nekk ci terrain bi, liñ fi daj yépp, Karim musu fee teg tànkam. Mais yéen, bu fekkee ne da ngeen di waxee ne ñun ci dictature la ñu nekk, mais Karim Wade bu fi ñëwee dictateur lay nekk, parce que yow nga nekk Qatar di dund li la neex, ñun ñu nekk ci pollution bi, ci manqué ndox bi, courant yi coupé yi, internet bu dagg, ay lacrymogène, lu ne ñu daj ko, mu ñëw rek ñu fal ko suñu président. C'est fini. Parce que loolu da doon samp ci ngor gi papa Ablaye Wade am, ngor gi mu am ba mënoon a téye lépp, pouvoir yépp, ba pare yolomal buum gi. Ah, yéen ngeen toll foofu ne non, du ngeen ko yolomal ndax sénégalais yi, ba yóbbu ñu ci benn con constitutionnel bu jóge fële ci àll ba, musul yaakaar ne dina nekk président bu Sénégal. Jabaram taxaw wax ko, ah, ñëw ne day laal suñu constitution ndax yéen waa PDS. Amul problème, ah, parce que wóor na Yàlla, dama leen koy wax, man maa leen koy wax de. Am naa neneen nu ma ko bëggoon a waxee, mais am naa kersa, xam nga, di wax yenn yi ndax sama papa Ablaye Wade. Moo tax fu ngeen mës a déggee Assane Diouf rek, ba ma commencé di jàng seeni jikko, parce que man li ma Yàlla gën a mën a pousser ci doomu aadama mooy jàng jikkoy nit ki. Te boo bëggee jàng jikkoy doomu aadama bi nu mu mel, ah, bu ko soxlaal dara, dee ko romb rek. Xoolal, am leen jàmm, mais bu ko soxlaal dara. Kooku xoolal, pour nga xam jikkoom day yomb. Bu ko soxlaal dara. Yéen waa PDS, man maa leen koy wax léegi, yàqal ngeen Karim Wade lu ngeen ko dootul defaral. Te kenn ci àdduna, man maa leen ko wax, jël leen, posté leen, dem leen. Bis bu VAR ñëwee, wallahi di ngeen ne Assane Diouf waxoon na ko, parce que ñun duñu ay jaam benn ba nekk ci terrain bi di xeex, jël dàllu Ousmane Sonko wala dàllu Bassirou Diomaye wala dàllu Bougane Gueye Dany wala dàllu Khalifa Sall wala Barthélémy Dias, man voteel ko moo ma gënal ma voteel Karim Wade, parce que man du ma xeexal nit koo xamante ni yow fa nga tëdd nga tëdd jaaxaan rek. Xoolal ñu naan ba pare, yéen xamu leen sax incident yi ngeen def yépp ci seeni, xam nga, combine bëreek ay affaires yu sew sewaan ba yóbbu seen bopp fii ngeen yóbbu seen bopp tey. Karim day ñëw 2016, Karim day ñëw 2017, Karim defar na ay valisam 2018, Karim léegi mu egsi 2019. Da ngeen a fàtte loolu, ah? Terewul sénégalais yi di leen muñal. 2020 Karim day ñëw, corona Karim exprimé wu, 2021 Karim exprimé wu affaire Ousmane Sonko, 2022 mu exprimé wu affaire élection législative mairie, 2023, 2024 élection ñëw, ak li fi am yëpp, ak li sénégalais yi may waa PDS yëpp, ak li ñu leen gunge yëpp. Après ngeen dem ngeen complot ak Macky Sall. Complot, man complot laa koy tudde, complot laa koy tudde. Moo tax publiquement, publiquement PDS wàllu, man la Assane Diouf, man maa nekkoon troisième ci liste bu Pikine Djiddah Thiaroye Kaw, troisième, man maa fa nekkoon troisième. Man la seen liste yóbbu conseil municipal publiquement. Xoolal, man damaa démissionné woon bu yàgg, premier jour ba ñu waree xeex, ñu toog ci salle fii Pikine, ngeen war a bloquer lépp, même bu ñuy dee ngeen toog di voter di kii laa ne non. Moo tax ca laa gëj mairie ba ba tey jii, wallahi billahi, ca laa gëj mairie Pikine ba tey, état conseil municipal. Ma di ko jéggalu askan bi demoon voter nag pour Assane Diouf.
Mais man damay dem ak ay principe, parce que du ma taxaw ne dañoo sàcc samay élection, ma nekk ci mbedd mi di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, ñu foqati samay élection, ma taxaw ne dañoo foqati samay élection, ma dem tribunal, ñu àttee kii nag nga ne dañoo foqati say élection. Après yow nga wëlbatiku ñëw ki foqati say élection, foqati sa yoonu tribunal, foqati sa lépp, après nga war a dem toog di ko voter ay budget. Moo tax musuma dem conseil municipal, parce que ay principe moo may yóbbu conseil municipal. Maam Jaara Fam mi ngi may dégg, jamono yële woo naa ko, mu nekk ci benn dëj, ne ma: "Assane, ngir Yàlla doo dem sax benn yoon, xam nga mairie ba conseil balaa ñu laa remplacer." Mën ngeen maa remplacer parce que démissionné naa publiquement. Man du ma jaar foofu parce que depuis le début amul document bu ñu indiwul fii pour conseil municipal. Musuma tontu, musuma faa dem parce que principe laay xeexe, principe laay xeexe. Man Assane Diouf, publiquement maa ngi ñaan yéen tiktokers yi, yéen youtubeurs yi yëpp, ngeen dagg parti bi. Sama yoon nekkatul ci sama yoon musul nekk sax ci PDS. Sama yoon ci Papa Abdoulaye Wade la nekk, mais sama yërmande jeex na ci PDS, parce que dama amoon ci ñoom yërmande ndax sama baay Abdoulaye Wade, ki ñu jàngal ñun démocratie, ki samp jëmbat démocratie bu Sénégal ba mu egsi fii mu egsi tey. Yàlla def lépp loo xamante ni def na ko fi ci démocratie, Yàlla leeralal ñu ko, wan ñu ko, ñun ñëpp ñu koy gis, parce que ci saasi rek lañu suñu borom wan ne: "Ah, juum ngeen de, lii ngeen def dootu leen ko defaat." Boole ñoo benn constitutionnel, benn dictateur mu ñuy dicter chaque jour, di wax di mattu, dem bay wax ne bu ngeen ñëwul ñu waxtaana, bu ngeen ñëwul ñu waxtaana, yee ceeb bi moom dinaa bàyyi gaynde yi ci àll bi lekk ko. Yeewu leen Sénégal, yeewu leen, yeewu leen. Billaahi, gars yi dañ leen di nax. Yeewu leen. Man góor googu ñu koy wax Papa Abdoulaye Wade, man moom laa gëm. Musuma gëm PDS, parce que soo gëmee PDS sa ngëm-ngëm war naa dem yoonam, parce que la taxoon ñuy wax PDS anamu, ana la taxoon ñuy wax PDS? Ana Idrissa Seck complot? Ana Macky Sall moo leen di noot tey? Ana ñu, ana ñu, ana ñu, ana ñu? Kon boo gëmoon PDS yow foo jëm? Moo tax man Abdoulaye Wade laa mës a gëm, barki Sëñ Touba, musuma gëm keneen. Yéen tiktokers yi, xoolal, yóbbul leen ma lii fu leen neex. PDS c'est fini pour yéen, parce que bi ngeen defalee sénégalais yi, c'est fini ci seen espoir ak ci seen ndam ak ci seen victoire bi ngeen di préparé. Xoolal, ngeen def ko seen yëfi bopp. Moo tax c'est fini pour Karim Wade. Man maa leen koy wax tey, bu leen neexee wax loolu leen neexaa, parce que man Assane Diouf, xam nga, bañu ma ku ma saaga ndax Karim Wade, parce que maa daan saagaal Karim bi ñëpp ne tekk, kenn sañatu la ubbi sa làmmiñ. Ah, moo amee kenn ku may jéggalu rek, sama rakk lay doon, Ousmane Sow, nga xam ne xolam, xam nga, te xam naa ne nitu dëgg la. Li may wax nii, xolal, bëgg na koo wax, bëgg na ko wax, barke Mouhamed. Ousmane Sow Norvège bëgg na ko wax, mais ngor gi ak cofeel gi ci Papa Abdoulaye Wade. Mais boo nekkee ci njaboot, xolal, da ngay wax dëgg gi rek, parce que Abdoulaye Wade noonu la taxawale PDS, di wax ñëpp dëgg, ànd ak ñoom, samp leen ba tey ñu egsi fii ñu egsi. Loolu weesoo, ma ñëw ci opposition bi. Opposition bu Sénégal, ah, ñëpp laay waxal, ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Yéen ñëpp, li leen war numéro un, numéro un, li leen war fii biir Sénégal, yéen waratu leen toog fenn, fenn, fenn. Yéen opposition bu Sénégal, Kenn nag laay wax, amatu leen pour toog fenn di fa def ay conférence de presse wala ngeen fay def ay affaire te Walfadjri nekk fi, parce que Walfadjri moo ànd ak yéen di opposé wu ba ñu nangu licence am tey. Même bu dee YouTube bi kese lay utiliser pour fay ay employés am, yéen ñëpp seen conférence de presse yi da leen dem di ko defee foofu, mu nekk en direct. Après ñoom mën nañu yaatal yeneen journalistes yi, parce que ñoom ñoo fi opposé wu, ñoom rek ñoo fi opposé wu ci télé yi nekk fii Sénégal yëpp. Ñi ci des yëpp xoolal, joxe nañ seen bopp yàgg na. Parce que boo nekkee ci am réew mu yor télévision, am luy xew ci réew ma, ñu lay dicter ay démocratie ak lu dul démocratie, ay boo defee lii ñu nangu sa licence ak boo deful lii nangam nangam, ba tax yéen ñëpp ngeen féete côté. Opposition bu Sénégal, ah, Walfadjri, Walfadjri, Sidy Lamine Niass opposé wu ba xëy ñàkk bakkanam ndax Sénégal. Walfadjri, ah, Walfadjri, bàyyi leen ak doomam. Man ànduma ak moom, parce que man la njëkk a attaqué fii Sénégal. Moom ci seen show la xaw ma, moom Ndeye Fatou Ndiaye di wax benn waay buy saaga suñu président Cheikh Niass. Cheikh Niass, Walfadjri, Sidy Lamine Niass. Assane Diouf ñàkkul teggin, ku ñu yar la, barki Serigne Touba Mbacké, mais du nangu nooteel. Cheikh, lii moo waraloon samay saaga. Fàttalikul sa émission yow ak Ndeye Fatou Ndiaye, ñi am vaar bi nañ dem jëli ko. Ngay wax bu ñu demee ba benn waay jóg ñu toog fële di saaga suñu président. Non, waa ji toogul fële rek di saaga suñu président. Waa ji dafa xam ne ki ñuy jëflanteel moo yées, moo yées ci askanu Sénégal. Ba Sénégal amee askanam ba tey ak président yi fi jaar yépp, yaa xam nga baax, yaa xam nga bon, yaa xam kii moom moo yées ci histoire Sénégal, te yéen ñëpp xam ngeen ko. Loolu la Assane Diouf doon saaga Cheikh Niass, parce que daf ko teel a découvrir. Opposition bi, mais Walfadjri place waxukaay la. Walfadjri place waxukaay la. Walfadjri am na ay salle, da ngeen di def seeni conférence, ah, dem leen ñoom ñu taal seen YouTube, après yéen ngeen fay waa Walfadjri, parce que ñoom ñoo fi opposé wu ba ñu couper seen télé pour weer, ñu opposé wu ba ñu nangu seen licence. Te day ñëwaat, day ñëwaat de, mais le temps que muy ñëwaat, Walfadjri moom day takkaat par force. Billahi wallahi wataalaahi, barke yonent bi, day takkaat par force, wala lépp luy nekk ci Sénégal dina coupé. Loolu moom yéen jeunesse bu Sénégal, ah, yéen jeunesse bu Sénégal, Walfadjri, Walfadjri moo leen daan protéger, moo doon opposé wu ak yéen. Taxaw leen pour Walfadjri. Sama gars yi, opposition bi commencé ko ci Khalifa Sall, di sama mag, di suma xarit. Dafa am nit yoo xamante ni man bokkuma ak ñoom parti, mais dama leen a wóolu, dama leen a wóolu, parce que nit li nga koy wóoloo mooy lu mu la wax def ko. Nit li nga koy wóoloo mooy lu ngeen waxante tamit mu def ko. Nit li nga koy wóoloo mooy heure boo yëkkatee sa téléphone woo ko ak lu mu mënti doon, mu jël téléphone bi, même bu jàppee sax ne la damaa jàpp wala nangam ak nangam, après yow nga xam ne sax kii jox na la cër. Te loolu dama ko am ci Khalifa Sall, am ko ci Barthélemy Dias, Ma bëgg yéen jeunesse bi, yéen politiciens yi, nañu delluwaat ci booloo bi, booloo bi. Li taxawaloon Yewwi Askan bi mi ngi fi. Khalifa Sall demul fenn, mi ngi fi. Bu ñu nangu dara di ñu divertir, bu ñu nangu, parce que bu ngeen fàttalikoo yee le con constitutionnel moom moo taxawoon fii ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ba pare dëggal ko nag, ba pare am ci ndam, parce que dégloonte wuñu, dégloonte wuñu. Ñun ci suñu bopp ñoo dégloontewul. Khalifa kenn gënu ko bëgg Sénégal. Barthélémy Dias kenn gënu ko bëgg Sénégal. Khalifa kenn gënu koo bëgg Ousmane Sonko. Billahi wallahi wa taalaahi, man dëgg man maanaam li ma séq ak nit ki suñuy waxtaan loolu laay wax. Billahi wallahi wa taalaahi, yéen ñiy woote seen bopp ay patriote ak yëpp, Khalifa Sall amul ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko. Barthélémy Dias amul ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko. Mais seytaane du yéenay wax seytaane ah. Woo seytaane moo ñu lëjal kër gu mu dem lëmbe ko ah. Le con constitutionnel. Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Mu nekk ci mission boobu, fexe ba indi jaxasoo diggante Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, fexe ba indi jaxasoo diggante sénégalais ak Khalifa Sall. Bu leen fàtte ne sama gars yi, 2017 la ñu jàpp Khalifa Sall def ko ci kaso bi. 2017 ñun ñoo doon ànd di xeex di wax ne parce que waa ji xam na ne Khalifa day nangu position buñ de bu ko bàyyee muy dox. Lan moo changé loolu? Parce que du ñu dégloonte wala bëgg lu xew rek lu bees rek, lu xew rek lu bees rek. Ñoom xam nañu capacité yi Ousmane Sonko am, ànd nañu ak moom ci lépp. Barki Serigne Touba, man bokk naa ci njëkk a génn ne non booy yow xam nga, mais après ci jàng, ci topp, xool gayen bi, xool ay doxalinam, xool ay jëfinam, ma xam ne kii xam nga espoir la pour ñun. Ma dem jàpp ci xeex bi, jàpp ci barki Serigne Touba. 2021 man maa déclenché xeex bi, te dafa am ay seede. Barki Sëñ Bamba, dafa am ay seede. Ñi duggoon ci kër googu ba xolal 4 heures ci ngoon bi may génn foofu ah, ñi duggoon ci kër googu ñëpp ku ci nekk mën naa la wax yére bu mel nii la sol, commencé ci tout le monde ñëpp nag. 2021 Pape Alé Niang, Guy Marius Sagna, Abbas Fall mii suñu première gisee, Birame Souleye suñu première gisee. Xam nga li ma la man maa fa njëkk. 6h40 du matin laa bàyyi, laa wan yaaxadi ginnaaw ak alima ñu naan foo jëm, ma rocceeku ndànk jël taxi bàyyi fa oto bi dawal. Astafurla ne borom taxi bi dimbali ma, xam nga isa xam nga kii kër Ousmane Sonko. Booy bi ne ma booy la, mu ne ma non xaw ma ko de grand. Ma ne ko xam nga kii siège u nu mu tuddati Joni Joni ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yóbbu ma foofu. Mu ñëw ba ci rond point bi, xam nga ma laaj borom banaana bi muy lal kiyam suba teel gi. Mu ne ma koñ bii la. Ma taximan bi garaawul, wàcce ma. Mu wàcce ma boobu policiers yi ñi ngi ci beneen côté bi di dóor ay lacrymogène, parce que nit ñi ñëpp benn yoon boobu la ñu xam, mooy boo wëree rond point bi rek xam nga am na beneen koñ. Xam nga ma jël koñ bi ak sama masque, sama capuchon, xam nga romb. Booy jemi bi ma njëkk a romb moom moo ma xàmme, booy boobu rek ma xàmme, parce que dama ñëw ba taxaw ci barrière yi, xam nga mu xool ma ne ma tu es résident, voilà, tu es résident. Ma ne ko non, je suis pas résident, mais dama war a dem. Xam nga mu ne i grand Assane, xam nga daal ne ma demal.
Barki yonent bi. Jëmi ma dem. Ma ñëwee taxaw naa ci buntu kër gi, maa ngi fekk booy yi fanaan foofu, ñi teel a ñëw, tout le monde. Xam nga kër gi mu jàkkaar lool, tabax yi, xam nga fees dell ak ay jeunes. Ma ñëw, ñu téye ma foofu, waxloo ma. Xam nga li ma wax, ci la limousine génn ak petit petit moo njëkk a génn sax. I grand Assane, affaire yooyu, xam nga, mais ñëwal. Ma ñëw, ñu dugg ci biir, dem ci couloir bi, ci garage bi. Fa laa taxaw di wax, nekk ak ñoom. Nit dof, booy yi, gars yi di ñëw benn par benn. Xam nga Guy Marius Sagna, ñooñu ñëpp bi ñu ñëw sama kanam la. Avant Ousmane Sonko di génn, ma génn taxaw ci biti, fekk benn femme laa doon waxal bu jógee États-Unis. Ci la booy Mohamed Diop, journaliste TFM, non Sen TV, ñëw jox ma micro bi, ne ma: "Grand, di nga ñu may benn kii xanaa?" Affaire yooyu. Ma ne ko yee bañ a xam nga mu taal signal bi, fekk boobu maa ngi en direct ak matinal. Birahim Touré dafa ne Assane Diouf mi appel à l'instruction la woote. Ñu coupé affaire bi directement. Birahim mi ngi may dégg, Ahmed Diop mi ngi may dégg, parce que boobu dañu demoon xeex yi. Xeex boobu moo war a continuer ba tey jii. Xeex boobu moo war a continuer ba tey jii. Sénégal, chaque week-end dinaa jël sama temps ñëw, ñu ànd takkaat dàll yi, delluwaat ci xeex bi. Di remercier jeune Mbàkke yi, di remercier Pastef bu Mbàkke, seen taxawaay rafet na. Di remercier Pastef fépp fu mu nekk ci àdduna, patriote yi, di leen remercier yéen ñëpp, parce que xeex da ngay xam ne rek da nga koy xeex wala nga xam ne xeexuloo ko. Te fii nii benn xeex rek a fi am, te bis bu nekk yéen a ngi ci. Voilà, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, di remercier sénégalais yi, di wax waa PDS bye bye, bye bye PDS, parce que li ngeen def, defu leen ko pour justice, parce que yàgg ngeen a laaj justice, joxuñu leen ko. Karim da koo sañ a jàpp. Karim laa wax, doomu Ablaye Wade, sama papa. Waaye yow daf ko sañ a jàpp, mu jàpp Karim. Ngeen ne sañu koo yóbbu tribunal, mu yóbbu tribunal. Ngeen ne sañu koo jugé, mu jugé, condamné ba mu neex ko, mu rapatrier, mel na dëkkul Sénégal. Ba tey jii musu fee teg tànkam, mais terewul sénégalais yi di continuer di ko jox bopp. Ndax kan? Papa Abdoulaye Wade. Du PDS de, du yéen ñooñu. Ndax papa Abdoulaye Wade. Après yéen liggéey boobu yépp ngeen këpp ko ci mbalit mi. Moo tax bye bye man. Karim Wade, man maa leen ko wax fii nii, fii ma taxaw nii, du fi mës a nekk président, parce que da ngeen a tooñ sénégalais yi. Ñetti xale yi dee ci biir semaine bi, ci seen loxo lañu deewe yéen. Ñetti xale yi dee, ci seen loxo lañu deewe yéen waa PDS, parce que yéen a indi lii yépp. Te li ma ci gën a naqari, li gën a metti sama xol, ki ngeen ko jiiñ, ki ngeen tam dëmm, ki ngeen tam dëmm bi ne kii dëmm la, moom moo tax lii am, moo lekk yeelu liir bi. Kooku bi mu demee kër baayam, baayam dafa feddali kóllëre ne ko tey laa la gën a wóolu Amadou Ba. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li leen waa ji di def ak fi mu leen jaarale?
Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Diviser pour mieux régner. Le con constitutionnel, man bàyyi naa njuuj njaaj. Est-ce que yéen Karim Wade dootu fi nekk président? Man maa leen koy wax parce que man ci mbedd mi laa nekk. Ci mbedd mi laa nekk te yéen ñi def loolu depuis immunité ñëw, xam nga li ma la wax yee, fi ngeen bëgg a dem rek ngeen di dem, mais yeneen yitte doomu aadama yi, man miy dox, man yenn saa damay bàyyi oto beeg lépp, gis ñi ma dëkkal xam nañu damay nekk ci mbedd mi ba yenn saa damay sentir ne dama late ci mbedd mi, bëgg a xam rek li sénégalais yi dund. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen mission jeex na, mu neex leen mu naqari leen, parce que da ngeen a wor askanu Sénégal.